Waaja nag ba mu ñëwee tawat yonantu bi ak ñàkk, yonantu bi ne ko demal nga takki soxna, soo koy def Yàlla ubbi sa bunti wërsëg. Kooku Jaabir a ko wax. Moo tax mu ne wa an Jaabir radiyallahu anhu qaal jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yashku ilayhi alfaqata, yonantu bi fa amarahu an yatazawaja. Jaabir a ko wax, mu ne maa toog yonantu bi benn góor ñëw ci moom ne ko damaa ñàkk dara awuma ko. Yonantu bi ne ko demal nga takk soxna. Kon ndeke takk soxna dana sabab ubbeeku wërsëg. Kon yéen xale yu góor yi Yàlla dogal seen loxo jotuteen seen gannaaw, ngeen ñàkk naan awma lu ma yoree soxna si, demal nga takki. Yow su fekkee da ngaa jël sa bopp ñu yore la, Yàlla bu yokk kala yore la yokk, yow doo yor dara. Waaye boo paree ngir yore rek, Yàlla nag yokk la ba yokkaale la ci ki nga xam ne moo la yore.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Kon dama ne jabar mooy maye lii soxna. Kon soxna su baax am na njariñ. Soxna su baax dana la yóbbul nga am doom joo xam ne bu la jiitoo di sa daluwaay ci aljana. Soo ko jiitoo muy def lu baax, sa yiw di yokku ci sa biir bàmmeel. Ba tax na kon lii daal lu jar a bàyyi xel. Lii nag neex naa dégg ci jamono ji. Liggéey ñaar la. Am na liggéey yoo xam ne boo ko xasee liggéey, boo retraité rek retraité nga, dootoo fayee ko ci pension, moo xam 3 mois yàlla wala la ca aju, loolu dara du la ca fekkati. Am na liggéey boo xam ne nag boo koy liggéey, boo retraité tamit, am na ci xaaj boo xam ne sa solde du wàññeeku, am na ci xaaj boo xam ne sa solde day gën a yokk, am na ci xaaj boo xam ne sa solde day wàññeeku, nga di ko jot par 3 weer ak nangam. Ba tey yëpp baax na. Waaye nag ku bëgg a dee, ku bëgg koo xam ne da ngay dee te solde di yokku du wàññeeku, di la fekk ci sa biir bàmmeel, fexeel nga fàggu ñett yi bala ngaa dee. Waaye li ko mooy boo deexee te bàyyiwuloo ki ñett yi benn, ba nga deexee nga dee, sa mbir jeex na. Mooy sadaqatun jaariya, bàyyi fi lu jullit ñi jariñoo ak doomu aadama yi, waaye bàyyi fi tamit xam-xam boo xam ne yaa ko jàngale muy wàlle ñi koy jariñoo, wala nga bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal. Ñett yi boo ci bàyyi, boo deexee deewoo, ndax ña ngi koy def, jëf ko di la fekk sa biir bàmmeel. Nga mel ni koo xam ne retraité nga, waaye retraité wuloo, ndax sa soldu weer wu dee yaa ngi koy jot. Am na ci xeeti liggéey yoo xam ne soo retraité tamit terewut, maanaam weer wu dee lañ la doon fay lañ lay fay. Ñenn ñi lañ la doon fay dañ koy yokku, ñenn ñi dañ koy wàññi. Léeg-léeg weer wu ne nga jot ko, ñenn ñi par 3 mois nga jot ko. Yow nag boo deexee te bàyyiwuloo ki ñett yi benn, retraité nga, jotatuloo dara. La nga jiitloon sa bàmmeel dong nga fay fekk, amatuloo loo bàyyi woon luy jeexital la fay fekk. Kon nag nañ góorgóorlu ba bàyyi ci ñett yi benn. Ba yonentu bi ne ida mata ibnu aadama, ci benn riwaaya bi, benn boobu mooy Muslim ba bu mu jëlee ci Abi Hurayra, buy Buxaari bi, ida mata insaanu inqataa amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u la. Ñett yi nag bi ci ëpp doole, wax naa la ko, mooy soxna su baax ju la jural doom ju baax. Su boobaa boo dee deewuloo, ku ko xool fàttaliku la, bu jëfee ñi fàttaliku la, bu waxee ñi namm la. Waaye tamit mu nekk koo xam ne tamit bu jëfee jëfam yu baax yooyu yëpp di la fekk ci sa biir bàmmeel. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Ba tey bokk na ci njëriñal takk soxna. Takk soxna sabab la ci yokku wërsëg. Takk soxna sabab la ci ubbeeku buntu yiiw yi. Léegi-léegi nit ki nekk fi tëju, amul dara, Yàlla xiirtal ko mu takk soxna rek, buntam yu ubbeeku. Moo tax boo fi toogee naan su ma amul soxna du ma def nangam, su ma amul soxna du ma def nangam, te Yàlla nga wékk am soxna ga pour loola mën a am. Waaye dama ne kon boo ajjiwul soxna si, loola nga aj du mën a ajjeeku. Kon takk soxna day yokk wërsëg, Alquran wax na ko. Moo tax mu ne wa ankihul ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, mu tekki in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli wallahu waasiun alim. Moo naan damaa ñàkk noonu maa takk soxna, naka laa koy mën a yore? Man nga xam ne problème mu ndékki sax nangam la. Yàlla nee na boo ragalee ñàkk, boo takkee Yàlla mën na laa dimbalee ba nga xoomal. Ñaataa fi newoon mënuloo sa bopp dara, ba nga takkee soxna Yàlla ubbi say buntu. Yàlla moom ku mu yokkal sarsa yokkal la dépense. Yow kenn fi nekkoon, benn sarsa nga lañ laa yore woon, kon kay dañuy jox wërsëg wa ka la yore woon rek.
Jeex na. Yow boo ñu mun la kala yore woon la tëddal fii, jëlal yére bi nga sàngoo ko, boo amee dara xottil la, sa lépp yaa ngi ko wékk ca moom. Bu Yàlla yokk kooka la yokk, ndax pare woo yow ngir yokk dara. Waaye bis boo jógee nag ngir pare ñoo yore, Yàlla jël seen wërsëg wa yokk la ko, yow tamit nga mën a yore sa bopp, man leen a yore waale. Waaye nit ku jug sama bopp rek, sama nangam ak nangam, sa lépp si yow lay yem, doo man doo am tus. Moo tax mu ne in yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi. Lu jar a bàyyi xel la. Ñaareel bi tamit moo waraloon Jaabir moo wax ne benn góor dafa ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam di ko tawat: man damaa ñàkk dara, mënuma koo am. Bu doon léegi mu ne ko ndékki daal sama problème la. Mu noonu foo rawatina nag problème mu reer bi. Am na ki ñoo xam ne seen ñàkk gi saga ganaar la ñuy am. Soo leen gisee ci mbedd mi yéem leen ci la ñuy sol, boo leen fekkee fa ñuy dëkk nga xeeb leen. Ñu ci bëri ñàkk gi yóbbu na leen bu lëndëmee rek jël nañ seen pot ya ca fonde ba, dara nga ci mënu ndax amuñu luñ yore. Ñenn ñi bu ñu yeewoo duñ am luñ ndëkkee te ay xale yu góor lañ, ñi ngi kartañ ne liggéeyuñu, ñii ngi xaar tukki, ñii ngi entraîné lu nekk di xaar combat te amaguñ ko. Fu ñu jëm? Loolu lépp nag yaa ngi entraîné, li ngay lekk yokk, te yow ki la yoroon kon yaa ngi ko yokk sarse, kooku la Yàlla yokk bàyyi la yow parce que yore woo dara, dañ laa yore. Waaja nag ba mu ñëwee tawat yonantu bi ak ñàkk, yonantu bi ne ko demal nga takki soxna, soo koy def Yàlla ubbi sa bunti wërsëg. Kooku Jaabir a ko wax. Moo tax mu ne wa an Jaabir radiyallahu anhu qaal jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yashku ilayhi alfaqata, yonantu bi fa amarahu an yatazawaja. Jaabir a ko wax, mu ne maa toog yonantu bi benn góor ñëw ci moom ne ko damaa ñàkk dara awuma ko. Yonantu bi ne ko demal nga takk soxna. Kon ndeke takk soxna dana sabab ubbeeku wërsëg. Kon yéen xale yu góor yi Yàlla dogal seen loxo jotu seen gannaaw, ngeen ñàkk naan awma lu ma yoree soxna si, demal nga takki. Yow su fekkee da ngaa jël sa bopp ñu yore la, Yàlla bu yokk kala yore la yokk, yow doo yor dara. Waaye boo paree ngir yore rek, Yàlla nag yokk la ba yokkaale la ci ki nga xam ne moo la yoreel. Nga mu yoreel la, nga mu yokk la, nga mën a yor sa bopp yor ko. Nga dem ba ci kanam Yàlla wërsëgal leen benn bant mu sa wërsëg yokk, nga am ñaar sa wërsëg yokk, nga am ñett sa wërsëg yokk, njaboot gay gën di yokk, sa wërsëg gën di yokk. Waaye ku bëgg ne sa bopp nangam ak nangam du foo doo dem fenn. Nit ñi dañoo war a dal xel ci wërsëg. Fi ñu nekkoon ñun ñëpp dafa gën a ruqe te Yàlla fàttewul ñu. Bu ñu indee fu gën a yaatu nañ tam te ñu man lépp na suñ xel gën a dal. Nekkoon nañ ci logement bu ñu tuddee biiru yaay lu mat 9 mois, mu ruqe lool, mën nuñoo wax, mënuñoo yëngatu, da yëngatu rek lañ man, mënuñu wax, mënuñ dara, mënuñ dégg, mënuñ dara, yëngatu rek. Yëngatu bi tamit sa du dekk sax bu baax. Te ànd ak loolu lépp sa logement ba 9 mois musul tardé, nga dëkk fa 9 mois, kenn laaju la caution, kenn boolewul la ak benn courtier naan da ngay doxee nangam door a jël, amu fa. Bi ci tegu tamit sa logement wu 9 mois boobu, soo soxlaa clim bi mu sedd te kenn laaju la facture, boo soxlaa tàngoor chauffage bi ñëw tàng te kenn laaju la facture, nga nekk fa diiru 9 mois te kenn laaju la dara. Ànd ak loolu lépp yaa ngi lekk di naan, xiif amuloo problème am, yu yaa ji lekk nga lekk ca, lu mu naan nga naan ca. Waaw, Yàlla bu la jëlee foofa nga nekkoon foofa sa dara tardé, du logement bi, du clim bi, du chauffage bi, walilahi alhamdu wa shukuru, du lekk gi, du naan gi, mu jëlee la foofa indi la fu yaatu fii, jox lay bët, jox la nopp, jox lay tànk ak loxo, jox la xel, jox la kartan, nga toog di tawat Yàlla wërsëg, amoo xel te fàttalikoo woon démb. Defal nga def effort rek, fii defoo dara lépp fekk la fa, nga ñëw fii nag Yàlla jox la lépp. Boo defee effort Yàlla wërsëg wi ñëw. Yàlla nag du dimbale ku deful dara, du dimbale tamit ku amul procès. Toog rek tëdd jaaxaan, amoo dara, amoo dara looy liggéey, kooku tamit Yàlla du la dimbale. Yonentu maanaam yonentu bu yaayu yonentu bu tedd bee di sayyidatuna Maryama, ba mu toogee matu ca roon garab gu wow ga, Yàlla sëqal garab ga ak meññeent gi, lu mu ko wax dafa ne ko wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyan. Garab gaa ngi nii tiim la, meññeent maa ngi nii tiim la, du ma ko waddal nag, jugal nga gësam ko, boo ko gësamee rek mu wadd nga mën a jariñu. Kon foog nga def dara, waaye ku deful dara Yàlla du ko defal dara, foog nga jéem a def dara. Léegi nag da ngay toog bëgg mbébét yu dul jeex, lu ne nga mbébét ko te yow defoo dara, projet yu dul jeex ci xel rek, waaye parewuloo ngir réaliser ci dara.
Su boobaa tamit foofa du mën a sotti, dafa jar a bàyyi xel. Waaye nga nekk ponkalam góor, am kartan, man lu ne, war a mën a dem liggéey la nga mën caa ruus, la lu ne mën caa ruus, nga yaakaar mère bi, yaakaar paa bi ci passion bi, dëgg-dëgg xamuloo sa bopp. Guddi gi ngay wër ba mu guddi fekk nga tëj buntu kër gi nga tëb, wala nga fëgg ak ngir ñàkk yar, tëdd yi nelaw tusubaar kiy jot, suba jot doo julli. Foofa ngay nekk ba 10 heures passé nga door di jug di sangu, yàq ndox mi, taal ventilateur bi fanaanoo ko, bëccëg bi nga nekk ci jug yeewu commencé laaj ndékki, ñi may la ndékki nga ba nga jàllal bi kuy laaj naan dañoo bëgg a teg teebeeg yu kenn xam, dañoo bëgg a warga. Ma ne warga day war ci kaw dara, waaye kuy warga goo xam ne warga gi warul ci kaw dara, foo jëm? Kon dama ne dañoo bëri ay ndaw yu nasax. Li tardé réew mi lu ci bëri mooy bëri ay ndaw yoo xam ne dañoo nasax. 90% yi ci ndaw yi fecc ak bëri. Fu ñu jëm? Fu réew mi jëm? Lii lépp buñ ko toppee fu ñu jëm? Kon ku ñu laaj suñu ëllëgam réew fu ñu jëm? Te mag ñi dañuy wax ne ku ma wax sa ndawi réew ma wax la sa ëllëgam réew. Ñun nag ndawi réew yi ñu am li ci ëpp lépp fecc, li ci ëpp lépp bëre, li ci ëpp lépp wàccee tubay, ñii di agressé, ñii di sàcc, ñii di tappale, ñii topp ay jigéen, ñii topp lu bon a bon, ñii di dorogewu, ñii di tux yàmba, ñii di gens, ñii di saaga seen yaay di leen dóor, ñii di toroxal seen waajur yi, tàngal seeni xol bay dagg seen xolu waajur yi. Fu ñu jëm? Lii ñépp ci war a bàyyi xel. Yal na Yàlla jubbanti suñuy ndaw, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ba ñu nekk ñuy dëggal yaakaaru seeni waajur yi. Kon ku takk soxna Yàlla dimbale la. Yonent bi wax na ko ne ñett àq la ci Yàlla mu dimbale leen, Yàlla dara waru ko, waaye moo warlul ne ñett dana leen dimbale. Thalaathatun xaqun ala Allahi i'anatuhum: almujahidu fi sabilillah, wannaakixu yuridu an yastaafifa, wal mukaatib yuridu al adaa. Yonent bi nee na ñett ñii Yàlla dana leen dimbale. Mooy kuy jihaad ci yoonu Yàlla, Yàlla koy dimbale. Ku takk soxna ngir bëgg a fegu rek, Yàlla koy dimbale. Ku dem njotu ak sangam mu caaj ko lam koy laaj, muy pare ngir joxe ko ba mu mat ndax mu mën a nekk gor bu mën a moom boppam, kooka tamit Yàllaa koy dimbale ba mu mën a fay bor ba. Waaye loolu dugal na képp ku boru rek, képp ku dem lebi, moo xam da ngaa def prêt ci banque bi, juboo ko ngir trian, wala nga dem lebi sab nawle, waaye da nga caa jublu ci baax ak Yàlla, maanaam nga ut loo fayee, su boobaa Yàlla lay dimbale ba nga matal. May wax nag prêt ci banque bi, bu fekkee dafa am riba ci leble ak leb ga, yéen ñaar ñëpp yéenay gàddu bàkkaar ba. Xanaa nga loru. Loru ga mooy da ngaa loru ci loo liggéeyee, da ngaa loru ci loo dundee, da ngaa loru ci foo dëkkee. Su boobaa boo demee def prêt ca banque ba, kala lebal dong te mënoon laa lebal sans intérêt mooy gàddu bàkkaar ba, yow amatuloo ca bàkkaar. Moo tax léeg-léeg nit ni ma leb ci banque ndax dagan na, ma ne xanaa boo banquee, soo banquee nga dem ci banque de dara newu ca. Moo xam da ngaa banque ci sa liggéey, wala nga banque ci sa dëkk, wala nga banque ci sa waruwaay, wala nga banque ci sa dépense, sa dund. Su boobaa kon nga dem ci banque dara newu ca. Waaye boo banquul nag bëgg a yokk sa maa moom rek, maa moom du doy. Su boobaa da ngay dugg ci buntab riba, te Yàlla ni mu rëbbee kay lekk riba ni lay rëbbee ka ko koy lekkaloo. Su boobaa ñoom ñëpp nañu bokk gàddu bàkkaar ba. Kon dama bëgg a wax ne rek takk soxna bokk na ci jumtukaay yi tax Yàlla yokk wërsëg yi. Ku bëgg sa wërsëg yokk kon nag góorgóorlul nga takk soxna, soo ko defee Yàlla ubbi sa bunti wërsëg yi. Kon daal su ma doon tënk damay wax ne ngëneel yi nga xam ne sëy làmboo na ko, làq ko ak njëriñam ya, maanaam daal lu bëree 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 bëri la. Kon daal képp koo xam ne Yàlla may na la kartan, na nga góorgóorlu nga dem fak takki soxna ndax nga mën a fegu. Nga takk soxna nga mën a yokk xeetu yonantu bi. Nga takk soxna sa wërsëg mën a yokku. Nga takk soxna nga bañ a bokk ca ñu rafle ñooña. Nga takk soxna ndax nga bokk ci ñi am xëy, ni ko Alquran waxee ci nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anne shi'tum. Nga takk soxna ndax nga mën a sunnawoo yoonu yonantu yëpp nga xam ne takk soxna seen sunna la woon. Nga takk soxna ndax nga mën a delloosi ci ni Yàlla organisé dund ak doomu aadama yi ci dencante, ba nga delloo sa bopp ci dund ak mala yi nga xam ne ku la neex ak fu la neex la. Nga takk soxna ndax nga bokk ca ña dundal sunna su Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga takk soxna ndax nga bokk ca ñay yokku xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu yowmal qiyaamee Dana puukarewoo ñoom ca xeet woowa noona. Kon yii yëpp ma tudd ak yi ma tuddut yëpp bokk na ci li nga xam ne ay njariñ yu bëree bëree bëri la takk soxna làmboo ko. Takk soxna moomu tamit nag, waxoon naa la ko, dana yar nit. Léeg-léeg xale juddu, yaay yar ba sonn mënu ca dara, baay ja yar ba sonn mënu ca dara, waaye Yàlla dogal mu takkal ko soxna rek mu jaaree fa yaru. Kon boo daloon na benn muus, ndeysaanam yara di ko lool, boo ubbee bool ba sax mu dugal gémmañ nga ca biir ngir bopp jën ya. Benn bis nag mu def ko rek, waa kër ga yëpp yuuxu ne waaw moom muus mi moom yaradiku na ci. Fekk am na xale bu góor bu fa nexoon, yaradiku woon lool, baay ja yar mënu ca dara, yaay ja yar mënu ca dara. Waaye keroog bañ ko takkalee soxna, charge ya wër ko, gaz baag saako ceeb baag luyaas ba, ba mujj léeg-léeg sax balaa dugg day fekk borom kër ga tëdd, buy génn fekk borom kër ga yeewoo gut. Te borom luyaas yu bari ñu ngay dund ca loola. Guddi rek nga leen di gis ñu ngi dawlante gaaya. Loolu lépp coono ya dal ko nag, ba gaa yi ne muus mi moom yaradiku na, mu ne ay takkal leen ko soxna, bu ngeen koy takkal soxna léegi tey maanaam mu yaru. Kon takk soxna dana tax maanaam nit ki yaru lool, dana tax tamit nit ki ñàkk jot. Yenn am jot yëpp ñàkk loo def rek, waaye boo xasee ba dugg ci cadre takk soxna da nga dem, boo amul sens sa jot dana dem a dem ba mën ngaa toog ay fan doo sangu. Waaye boo takkul soxna, nekk sa waxambaanew bopp, sa bopp dong ca ngay nekk, xam nga li xew. Léeg-léeg am jot yóbbu la nga diw sa bopp bi, am jot yóbbu la nga rëdd ko, def ci ay yoon yoo xam ne jëmut fenn. Léeg-léeg sax yoon nga dagale ko te jëmut ci benn dëkk. Léeg-léeg tamit nga jël siire say dàll, sonn ca lool. Yow daal boo duggee ci duus bi tamit ñëpp dañ la xaar ngir yàkkamti la, te mën naa am toilette ba benn rek la fa, nga yàgg fa bala ngaa pare bay diwoog bay soloog bay takkaayoo yëpp temps bu ëpp rek la. Waaye waat naa ci Yàlla, léeg-léeg nga takk soxna, sarse yi tegu ci sa kaw, da nga dem a dem ba doo tala peñe sa kawar gii, da nga dem a dem ba doo tala maanaam tuuroo parfum bi, da nga dem a dem ba doo tal booy takk sa tubéy bi nga soloon sax ca biti, ca biti nga koy sole, yaa nga commencé solu, mottalee solo ga ca biti, ndax yaa ngay dem di uti loo am pour andil ko njaboot gi. Kon dëgg-dëgg takk soxna lu ama am njariñ la, ci njariñ yoo xam ne njariñal àdduna la, njariñ loo xam ne njariñal àllaaxira la, njariñ yoo xam ne njariñal barsaq la. Yu ci bëri tënkal naa la ko. Xam naa li ma tënk nga déggee ci li nga xam ne nii tink, maanaam tënkuma ko, dama koo tinki, nga mën ko cee déggee. Lu ca leer Yàlla dong la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasax la. Waaye in uridu ilal islaaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu ilay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج